Yow, what's up sama gars yi? Maa ngi leen di béggee bu baax a baax te di leen ziar. Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen YouTube bu baax bi di Bamba Niass TV. Ma leen di wax bu leen di fàtte di abonné, di like tey partager vidéo yi ba gars yi yëpp mën ci jot. Mais bu loolu yëpp jàllee, sama gars yi, maa leen ko ñaan, tey dama fi bëgg a tege politique bi nële, jël li nga xam ne mooy comédie bi tege ko nële, baraste ko nag dugg ci biir làmb ji, doxantu bu fële nga xam ne mooy arène nationale, fekk fa ki nga xam ne mooy Baye Ndiaye, boroom Alburax Events, moom ak Aziz Ndiaye. Ndax tey jii dañ fa amaloon benn événement bu mag, amoon ay combat yu bëree bëri, nekk ay combat yu neex. Mais balaa may ñëw ci loolu, damay ñëw ci ñi nga xam ne ñooy mbër yi, ñëw ci ñi nga xam ne ñooy ñiy topp mbër yi, ñenn ci ñi nga xam ne ñooy topp mbër yi, parce que du ñëpp quoi. Sama gars yi, entraînement dafa metti, dugg ci àll bi lakk sa gasoil di wut ay mystique dafa metti, di yeewu fajar di dem tërëni dafa metti, teel a tëdd bi ngay def yeneen ak yeneen, loolu yëpp dafa metti sa waay. Préparation combat ku nekk xam ne ne que neexul, mais imagineel mbër bi préparé combat ci mystiquement, préparé ko ci entraînement yu baax, def li mu war a def yëpp, jël ndam li tee ko nii ci loxoom, dem ñu daan ko te doo xam lu ko daan. Fekk na yow mi nga xam ne yaa ko doon topp naan diw laay topp, diw sël, diw laa gëm, yow yaa ko daaneel. Parce que loolu ngay wax noonu gëmoo ko. Xam nga lu tax man mënuma gëm ne que nga ne mbër mi dama ko bëgg, moom rek laa gëm, moom rek laay topp, te su amee combat, au lieu que nga dem sangu, sol sa yére yu set, jël oto dem biir stade, dagg ticket, jël place, seetaan làmb ji, bu jeexee nga ñibbi ci jàmm ak salaam, mais doo ko def. Xam nga lan la ñuy def? Bàyyi ba suuru combat bi, ñu ñëw ak seen ay 37, ñëw ak seen ay jam, ñëw ak seen ak li nga xam ne mooy ay pompe à gaz. Pour lan? Bu mbër bi jógee rek nga xotti mbedd yi topp nit ñi, koo gis mu yor saak nga nangu, koo gis mu yor portable nga nangu, koo gis mu yor moto nga nangu ko. Ba ci taxi sax des fois dañ leen di arrêté, wàcc seen verre yi, jël li nga xam ne moom lañ yor. Te nee na ñoom dañoo bëgg mbër mi ne àndal, mais loolu du bëgg mbër, loolu bañ mbër mënu ko weesu. Parce que yow mbër bi def na li mu war a def ci côté entraînement, def na li mu war a def ci côté mystique, ba téye li nga xam ne mooy victoire am bi nii, mais yow sa bopp yaa ko daaneel. Naka nga ko daanee? Parce que bi nga demee jël ay alalu jàmbur, ay nit yoo xam ne ay nit yu sell lan, nga agressé leen, jël seen xaalis, automatiquement ñuy ñaanal Yàlla mbër moomu naan kii Yàlla nañ ko daane, jëf ji ñu ma def tey Yàlla nañ ko def nangam ak nangam. Mbër mi day daanu sax du xam lu ko daaneel, moo man lan la, lan moo ma daan. Fekk na yow mi nga xam ne yaa jëf-jëf jooju, yow yaa ko daan. Jàmbaar, xaalis dañ koy liggéey. Am na loo xam ne ni bëgg lu yomb mënu ko weesu. Fekk ay bu làmb amee wala yenn événement yi ngay yor say jam topp mbedd yi di nangu nit yi dañ yor. Ngir Yàlla, ñi ngeen koy def seen ay sœur lan, seen ay papa lan, seen ay nijaay lan. Parce que ku ci nekk rek boo xalaatee lii may def nii nit kii nii, am naa nit koo xam ne si ma nga sama kër toog, te su ma gisoon ñu koy def du ko neex, doo ko def. Léegi nag yow nga yàqal ñooñu seen alal, mais yemoo ci yàqalaale mbër mi victoire am. Parce que am na ñoo xam ne seen ñaan, wallaahi la asim, Yàlla suñu borom du ko delloo ginnaaw mukk mukk mukk. Te yenn mbër yi dañuy def lu mën pour loolu du am, dañuy def lu mën pour loolu du am. Ba da ngay gis seen ay sorties yu bari dañ ko ci wax ngir Yàlla war a suuli, jëloolu ma kenn alalu jàmbur, defaloolu ma kenn lu bon. Ku mën a ñëw support ma ñu ànd dem bëre ji jël ndam li dikkaat def nañ ko def, mais duñ ko def chaque jour rek, mënoo ci dara. Te mbër boo fi génne nag dina am ñu koy topp, ñoo xam ne dañ naan dañ ko gëm te gëmuñ ko. Mbër mi du amaana sax du leen xam, mais dinañ ko yàqal, yàqal seen bopp, yàqal ñi nga xam ne dañoo jël seen alal. Billaahi wallaahi taala, mu nekk loo xam ne jëf ju ñaaw la, jëf ju salte. Man dama ko gis démb sama kanam nii, wallaahi asim, benn booy nii la ko gaa yi wëree ak seen ay moto, dóor ko mu daanu, ñu génneel ko jam, booy bi daw. Avant muy jël ay xeer pour riposter, gaa yi jël nañ moto bi noonu fes. Af son bu gaaw boo xam ne kenn mënu la expliquer, comme ay film. Man dama waaru, wallaahi lazi. Jàmbaar, ngir Yàlla war a suuli, nan bàyyi loolu, agression bii nii li amul njariñ, amul benn sens. Te alal ji ngeen ciy jëlee du ngeen ko jariñoo, ci ñàkk fayda ngeen koy dugal, après mu jeex, ngeen war a jugaat dem di ko wutiwaat. Kon ngir Yàlla war a suuli, sàkku leen alal bu lew, parce que loolu moo leen mën a jariñ, loolu kese moo leen mën a jariñ. Lii amul mucc quoi. Bu ngeen rusul doomu aadama yi tax ngeen koy def, mbër mi ngeen ne da ngeen ko bëgg, ngeen rus ko, bàyyi yenn affaire yi ngeen di def, parce que da ngeen koy yàqal. Mbër yu baree bari man dama leen di gis yow lu mel noonu moo leen di yàqal. Kon ñu bàyyi loolu bu baax a baax. Ginnaaw bu loolu jàllee aussi, événement bi nga xam ne waa Alburax taxawaloon nañ ko tey, mu doonoon ay combat yu neex. Ki nga xam ne mooy Sarko bëri na fa ak Gris Bordeaux, Yàlla defal ko ndam, ñu koy wax félicitation, di wax Gris Bordeaux xam nga di courage quoi, làmb la, noonu lay demee. Mais nag grand, yaa ngi commencé jëm mag, est-ce que doo bàyyi tamit? Combat bi nga xam ne gars yëpp ñu ko doon xaar, mu nekkoon combat jànq diggante Talfa ak Pokola Balde, Yàlla def Pokola Balde daan Talfa, ñu koy wax Pokola félicitation, di wax aussi Talfa di courage, gën a defaraat, gën a jàppaat, parce que wax dëgg fa Yàlla ku la gis physiquement dina xam ne taxaw nga, mais bon, jàmm ak pexem Yàlla ak dogalam. Diène Kaïré aussi dañ koo daan. Kan moo ko daan? Ki nga xam ne mooy Fils de Balla, ñu koy wax félicitation. Tafa Mbër nekk mbëru patriote yi, moom it bëre na fa ak ki nga xam ne mooy Siteu bu Ngor, Yàlla defal ko ndam. Tafa mu ngi ci forme jamono ji nii, kon promoteur yi nañ ko jàppale, tëggal ko combat. Ibou Afia moo daan ki nga xam ne mooy Armée. Billaahi lu doy waar. Papa Bari Bari aussi daan na fa ki nga xam ne mooy Tafa Gueye 2, mu doon jàpp booy di leen noggatu, mais tey Papa Bari Bari moo ko noggatu. Kii di Baba Jaxal aussi dafa daan ki nga xam ne mooy Kirikou. Kirikou bi nag gars yi bokkul ak Kirikou bi nga xam ne moo nekk Thiès. Kirikou bi politikul, day entraîner di dugg ci affaire yi muy metti, bokkul ak gars yi taxaw Assemblée nationale di wax ay waxu bébé. Ñu tëjee ko ak ki nga xam ne mooy Mëcca Pereira, dafa daan ki nga xam ne mooy Jokkel. Sama gars yi, lii moo fi jotoon ruus tey jii nii. Di leen wax nag bu leen di fàtte di abonné, di liker, tey partager vidéo. Yéen a ngi ci seen bu baax bi di Bamba Niass TV international. Ñi ngi fépp léegi, ñu ngi fépp, fépp laay dugg di génne lépp. Maa ngi ci rap bi, maa ngi ci làmb ji, maa ngi ci football bi, maa ngi ci politique bi. Lépp lu ngeen xalaat ne rek buñ ko joxee ñi ñuy seetaan dinañ ci kontaan, jàppale ne ñu ngi fa. Kon sama gars yi, ñu ngi leen di wax bégee, di leen jaajëfal, di leen wax ngeen continuer di abonné, parce que yéen a mën a jàpp ci combat bi. Jaa ngeen jëf.